Dafa ñaaw trop sax.
Dafa ñaaw.
Donc
léegi nag ma dugaloon numéro Wave bi pour ñu may ko ndimbal fii, pour mu mën a voter balaa minuit, mu mën a am dara sax, mu mën a génn ci neuvième position bi, yéeg ci kaw.
Dëgg la, dinaa sama waa tim sax ñu dugalal ko dara. Donc Gars yi ma
Waaw. Wool ma sa waa tim. Yow fii la boos, yow fii la boos ñëw di ut ndimbal laal yoon, nga jël xaalis bu weex tàll, xaalis bu takku, jël ko teg ko ci loxoom. Barke Seydina Muhammad, sama xarit bi noobul nga.
Dëgg la.
Woo la sa waa tim ñu ñëw jàppale ma sama xarit bi nag.
Xaar, ana xaas sax.
Salaamaaleykum. Yow Ndey Joor na ñibbisi, buy ñibbisi du yow yaa kay wax. Yaa ngi dégg? Bàyyi leen seen yëf yi ngeen di def. Ban arnaque? Xas na ba dem, nañ ko jàppale. Man xam lan laa xam, ah, ñun Sénégal dañuy defante ak yeneen waa dëkk yi.
Waaw, ki doon laajte tur bi ñëw na de. Ki doon laajte tur bi fël na de.
Tima la.
Waaw.
Ay, ki doon laajte tur bi yow.
Ñëw na.
Yow Ndey Joor, xaaral ma siif ci kii ba pare soog a wax ak yow. Ndey Joor, yow soo mënee jàppale, jàppaleen.
Wax dëgg.
Soo mënta jàppale, dégagez-vous mon live.
C'est tout.
Man duma Elenita de, man la Darmanko. Man maa samp sama live di woote ndimbal. Ku ko mën a soutenir nga soutenir ko, ku ko mënta soutenir, on dégage ci biti. Gis nga fii non sense amu fi. Bu dee reewande, maa leen gën a réew 110 000 yoon. On dégage ci biti.
Xamee naa sama yaay, waaw.
Waaw, soo ko mënee jàppale, jàppale ko. Soo ko mënta jàppale, on bloque, nga dégager, dem ca chinois ya, bind fa noo cing cing wala cing cing. Mais fii moom doo fi toog di bind. Bon ngeen, soxor ngeen, iñaan ngeen. Chaque jour sénégalais bu kenn nekkee ci kaw, seen xol yi day dagg di bon, parce que mënoo leen ko supporter. Xaar ma boole kale ci biti, dégager ci biti. Demal, demal nga indiwaat beneen compte. Kii na ci biti. Bon ngeen. Xam nga lan laa bëgg? Ku fi bind no sense rek, damaa bëgg ngeen liiral ma ko, ngeen wax ma ko. Ku fi bind no sense rek, liiral leen ma ko, ngeen wax ma. Man duma Elenita, man maa leen gën a réew 110 000 yoon. Seen réewane googu ngeen nekkee ci TikTok bi, na ngeen ko yemale seen bopp ak seen biir kër yi. Ku ko mën a soutenir, ñëwoon nga soutenir ko te Yàlla tax. Ku ko mënta soutenir, maanu ci li ñuy def, parce que nag du congolais ah, te du malien. Fii la dëkk, Sénégal gii la dëkk, kenn ëppalewu ko Sénégal. Fii la juddoo, fii la yaroo, fii la màggee ba toll nii mu toll, nekk influenceur ci TikTok bi. Li ay moroomu influenceur am di def ci TikTok bi dong lay def ci TikTok bi. Musu fee taf nit di ko saaga, musu fee taf nit di ko kaa, musu fee taf nit di def na ko sudul noonu. Kon yéen soo leen ko bañee, xamaa ne jongomaam moo tax ngeen bañ ko. Lan mooy problème bi? Lan moo tax ngeen bañ xale bi? Lan mooy seen problème? Xale bi jekk na, njool na, macha Allah, rafet na. Loolu ngeen la seen xol yi di bon wala la. Fii la am 1 million kiiwam, ngeen fexe ba tëj kontam. Lu ne yéen a ko koy def ci TikTok bi. Arrêté leen, yéen soxor ngeen trop te bon. Sénégalais yi ma ko sañ a wax, da ngeen a bon, da ngeen a iñaan, bëggoo leen ku leen féete kaw. Arrêté leen, les coups déjà partis.
Sama rakk ji bu tàngee kenn du ko téye.
Dem na ba pare.
Ñu neexal, ñu neexal, ñu neexal. Fi mu ne ñoo soxla, ñu neexal.
Bu leen ma yëngalaa, soo leen ma yëngalee dinaa fi wax ay balaa. Madame Diop, bàyyi ma.
Ñu neexal, ñu neexal, ñu neexal.
Madame Diop, génn ci man. Madame Diop, bàyyi ma, yaa ngi may tooñ.
Ñu neexal, ñu neexal rek. Ñoo soxla, ñoo soxla.
Madame Diop, bàyyi ma.
Tima, merci.
Waaw kay.
Yow Darmanko, Tima mooy ni di commenter ki envoyé.
Yow.
Tima.
Kookan la?
Tima, Tima. Ki doon laajte tur beeg sant bi.
Yow xale bu jigéen bi nga xamante ne moo doon laajte turu beeg sant bi, dugal na.
Tima.
Xaaral ma ñëw.
Tima, Tima.
Tima la tudd.
Waaw.
Ay waay ndaw Samba, tojal bagage yi ba ma pare.
Toj na kaas ba.
Kii bi laa doon tijji. Moom moo dugal 13 000, mi ngi nii. Ay maa duñ ko def nañ defoon Kaliphone Sall.
Yow wuy ma, danga koy dugal lépp coffre. Dugalal coffre.
Xoolal, dugal na 13 000. Mi ngi nii, yéen a ngi gis.
Non, dama ko wax rek li ñu dugal, bul def loolu, bul def loolu.
Dugalal coffre.
Non, jarul coffre waa.
Non, bul def loolu. Mën nañ ko capturer, dañ koy jël de.
Jarul coffre lii bëreegul kay. Xanaa ay 100 000 la ñu dugal coffre tamit. 13 000 moo fi nekk, 13 900 moo fi nekkagum. Waaw, madame Diop, dugalal. Madame Diop, man kooku de ba laaj naa la ko. Madame Diop, génn ci man. Madame Diop, est-ce que doo ki ngay laajte, est-ce que doo moom sax? Madame Diop, bàyyi ma, taluma ay wax ci TikTok bi. Sama raq bi dafa xew la, bàyyi leen ma soutenir ko ci jàmm ak salaam, bàyyi leen di ma tooñ. Billahi wallahi Taalaahi.
Sa doom la. Sa doom la.
Manko Darmanko.
Waaw.
Jàpp si rek, dugal ko coffre, affaire la, dugal ko coffre.
Ma dugal ko fan?
Coffre lu la waay yónnee danga koy dugal coffre.
Ah, kon koofur, xaaral ma daw dugal ko koofur, wax baaxut. Koofur.
Ay tapate leen
Ah, wax baaxut de, xaaral ma dugal ko koofur baa ñu ko taraw riis.
Démb xoolal Démb am na lu ma dal démb, xoolal, dañuy dugal di génnee, di dugal di génnee. Boo fàttee rek ñi récupéré.
Waa dem na koofur, ma bàyyi fi 900 yi, 900 yi laa fi bàyyi.
900 yëpp dugal ko coffre.
Jël ma Xaaral ma jël kii.
Ousseynou, ay Ousseynou, foo bàyyil foo dem nga ne jël ma Ousseynou.
Darmanko benn xale bu baax la.
Ousseynou lu ndaw la rek.
Ousseynou xale bu ndaw la, il a 12 ans.
Ah, kan Ousseynou mi di yee.
Nee na ana numéro bi. Darmanko.
Ousseynou ci xale Elenta yi la bokk rek.
Am na kuy laajte numéro bi, jox ko ko.
Xaar ma affiché ko. Xaar
Numéro bi mi ngi noonu, xale yi dugal leen numéro bi, madame Diop a ngi koy laajte lay lay la la madame Diop.
Khadija.
Ah, madame Diop mi ngi laajte numéro bi, dugal leen.
dama jàpp Enchaîner numéro yi, dégg nga yow a xool maa ngi ñëw.
Waa Waa mi ngi noonu.
Waaw kay, dee leen enchaîner numéro bi rek.
Day leen enchaîner numéro yi, maa ngi ñëw.
Madame Diop a ngi laajte numéro bi.
D'accord.
Madame Diop ca kaw. Waaw Waaw, comme taa bu njëkk ba rek, ku joxe rek ñu may la dédicace.
Mi ngi noonu.
Eh yéen, ki njëkk a dugal 13 000 yi nan la tudd sax?
Tima la, Tima, Tima.
Yow Tima yaa baax, Tima yaa gën, Tima yaa riche, Tima yaa bëgg sa dëkk. Tima, mënoon nga fee toog ñuy wal yalwaanal sa doomu dëkk, nga toog di ñu seetaan, may defoo ko. Bàkke yonent bi. Waaye yow Tima, yow yaa baax. Amadou Kandour, génn sama live, looy defaat demande, looy defaat demande.
Man lay seet.
Yow bi laay yaa ñàkk jom ak sa sikki mu naanaa.
Bàyyi sama jëkkër ji, man lay
Gars yi tapate leen.
Jël ko tuuti rek, jël ko tuuti. Ñu
Te fii wax ay wax wi kàtt la fi waxe ki ay non sent te dugalu te sànq nee na ma day dugal te imam du fen. Yow bëgg nga sama live bi ah? Eh waay ndaw sàmma ña ngay signalé live bi de. Gars yi tapate leen ngeen dugal ay kër yu vert. Ku ko signalé de sa bopp maam duma la ko baal waaw.
Waaw, ngeen baal ma, ngeen baal ma.
Gars yi dugal leen kër yu vert yi rek.
Waaw, ngeen baal ma.
Dugal leen kër yu vert yi.
Maanaam.
Yow imam kat, seetlu naa la say boo ñëwee ci sama live bi ñu may signalé.
Waaw, même ma wax maanaam ñun ay jullit lañu.
Yéen ñi may signalé, ku ma ci signalé rek dinaa la saaga nday.
Vraiment ko déglu, maanaam déglu.
Dugal leen kër yu vert yi ngeen tapate.
Madame Diop nee na ndax ñëw na.
Xaaral, taluma dara, taluma dara, xaaral ma ñëw.
Waaw, ngeen baal ma, ngeen déglu, maanaam ñun ay ñun ay jullit lañu.
Yóbbu,
Yée imam nag may ñu ko waay tamit nag.
Madame Diop da nga dugal, xaaral. Lay lay la la, madame Diop est là. Waaw, madame Diop dugal na 1000 francs.
Waaw, baax na.
Madame Diop dugal na 1000 francs, dompa sax ci sot la bokk. Xeebuñu 1000 francs yi, dafa rëy ci ñun, barke yonent bi. Luy loolu lay lay la la, 1000 francs yi dafa rëy ci ñun.
Waaw, nga baal ma, yaa ngi naan barke yonent bi, barke yonent bi bokkaale la.
Yow may ma jàmm ak sa sikkim ngay mel ni moom mu ñax ni. Imam kan, may ma jàmm, damay ket.
Waaw, mais
Ay imam kan, su may ket sax da ngay dugg di wax. Imam kan, may ma jàmm tey, xuloo ma, xeexuma. Imam kan, soo demee ci live fu Californie nga mel ni ku yaru. Boo ñëwee ci sama live bi na dañ ñuy waar. Yow ñun daal nga yeb, ñun nga yeb.
May ma, may ma, waaw, may ma, may ma.
Gars yi dugal leen numéro téléphone ket bi waaye.
Waaw, may ma, ma wax benn.
Madame Diop, merci beaucoup waaye madame Diop.
Xaalis, xaalis.
Merci, kontaan nañ ci yow.
Kenn du déglu xaalis. Yonent bi waxoon na ko, nee na xaalis Waaw, déglu nekk.
Sama jëkkër ji sax.
Yonent bi waxoon ne xaalis mooy fitna xeetam, xaalis mooy seen fitna. Comme ni yeneen xeet yi amee xaalis fitna, ñun suñu fitna, ñun xeetu yonent bi xaalis la, xaalis. Xaalis la ñu wax ne kenn du déglu, kenn bëggul déglu Yàlla wax. Yàlla nee na maanaam innama alxamru wal maysiru wal ansaabu wal azlamu rijsun min amali sheytaan.
Wàccal ci suuf, ci suuf nga dem ci chinois yi.
Yow maman, yow maman.
Soo demee ci chinois yi nga wax foofu. Daa mel ni am na ku dugalaat de, xaaral ma xool su ma juumulee.
Importance mën nañ ko déglu ah.
Maayda.
Yow bàyyi ma kii rek. Non, kenn dugalaatul, kenn dugal. Dama yaakaaroon am na ku dugal. Imaam kat mu ngi may coroxaan door sax kii.
Marie, tu veux quoi, bébé? Marie.
Nga moytu ma nga naan ñu bàyyi ñu déglu ko, dégluwuñu kenn.
Dégg nga.
Dégluwuñu ko. Laal yoon maa ngi jéggalu de ci sa jëkkër ji de.
Kan la? Ay waay, bàyyi sama jëkkër ji yow bébé.
Non, bébé,
Waroon naa la fee fekk ba ñuusati la ak sa gémmiñ googu di mel ni geenu yàq.
Bàyyi sama jëkkër ji.
Li ngay reew ak sa gémmiñ gu xeeñ gi, yuutkat bee góor jigéen bi. Yow yaay imbécile Imam Kan, yaa ngi ci suuf di ma dégg te dégg naa barki dem da ngaa rakk di duul bañ maa moytu. Imam Kan yaa di duulkat, yaa di fenkat. Imam Kan may wax ñu ne yow may nañ la 4 minutes nga toog naan Yàlla nee na. Yow Imam Kan dangaa xam Yàlla nee na? Yow xamoo sa ndey, xamoo sa baay, nooy xamee Yàlla nee na? Ah, ba pare yow laa liyoon ba xam nga ne laa liyoon bu ma la dul rakkal ci digg TikTok bii écarté 5 mètres, Yàlla naa torox.
Ah, lu xew?
Est-ce que yow mën ngaa bàyyi Imam Kan mi nga naan séeri ko ko?
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. May ma tuuti, damaa yeggali, damaa siif ba pare, dama siif, dama siif. Kon genre, kon genre.
Maa ngi nii si yoon bi, su ma yeggee naa la woo dégg nga. Maa ngi nii si yoon bi dégg nga.
Waa d'accord Fatou.
Ok, waa ba si kanam.
Maa ngi lay woo.
Ah chérie, merci, tout à l'heure. Ah la Lion, la Lion, mënoo bàyyi Imam Kan mi nga naan chérie. La Lion, yow da nga doon xale boo xam ne da nga saf. Bàyyi Imam Kan ne gémmiñam gu xeeñ gi.
Tëjee sa micro bi rek.
La Lion, toi, ça va?
Ok.
Ça va, Joseph.
Alors Bonsoir, na ngeen def?
Kër Aram.
Oui bébé.
Comment tu vas?
Ça va mon bébé.
Mais bu kër ma Aram waxal sa Lion na bàyyi kooku, kooku baax.
Non, yow xanaa xam la Lion dinaa ko écarter ba pare. La Lion day yàq safaayam.
Boo koy écarter woo ma.
Barke Seydina Muhammad, la Lion day yàq safaayam ndax xoolal yow kii nga xam ne kenn xamul lu muy niroon, mu mel ni génn jay. Ah yow kii xeeñ na te day yuut, te day yuut, day yuut ah.
Bàyyi sama chéri koko.
Waa Kër Aram dañuy def Dañuy def collecte d'argent pour Elenita.
Waa Amore. Maa ngi leen doon dégg sànq ba tey, waaw Elenita.
Oui, c'est pour Elenita, tu vois. Dañ koy jàppale parce que xale la quoi, te sénégalaise la.
Qu'est-ce que ça veut dire you know? Eh, wàccal baat bi nga you know looy you know.
Eh yow déglu ma.
Imaam, jotaay jigéen ñi ñoo ko neex, nee na du dem, mi ngi nii di defar ay demande.
Cagala cagala Waaw, maa ngi leen di comprendre naa ket bi.
Moom jotaay jigéen a ko saf.
Xoola dikkati na. Ay waay, kii amul jom. Imaam ay
Jotaay jigéen a ko saf de, mi ngi noonu.
Waaw, ndax barki démb taf na la yaag ay dax ne da leen a laay fal noonu ne da ngeen a demoon soirée, yaa ñeme Yàlla.
Nee na dañoo demoon boîte, loolu de la ñu wax.
Yow Yow milieu yi da laa raw, Sénégal raw na la. Loolu du restaurant.
Gars yi dañ leen dugal numéro wéeb bi rek, bu leen bàyyi de, dugal leen.
Loolu du restaurant. Dugal leen numéro web bi, tubaarkàlla, loolu restaurant la.
Wéebal nag.
Mayuñu la, wàccal.
Yow Imam, xam nga lan laa bëgg? Sooy tafati na nga taf ku la neex, wante bul taf sama maam, bul taf Aïda, yaa ngi may dégg? Ah, te bul taf Darmanko, fa laa yem nag ak yow. Tafal ñu la neex.
Dafa ñàkk jom.
Taf bi laay bañ.
Dafa ñàkk jom.
Déglu fii, dama ne.
Aha.
Eh, dama ne kenn dama ne wu fi.
Waaw, déglu rek. Ñoom ñoo dem def ay bakkaar di ko fësal.
Déglu ma.
Yonent leen kuy def bakkaar di ko fësal, Yàlla du la jégal. Ñoo dem ay restaurant, jaxasoo ay jigéen ndax ay góor.
Dégg ko. Yow yaa ñeme Yàlla, yow yaa ñeme Yàlla.
Taxaw di ko filmé. Te yéen fu mu nekk nii ngeen def ni maanaam ket la, ket pour kenn gañe keneen ki. Bu kenn gañe keneen ki.
Waa gars yi, wéeb bi taxaw na de, dugal leen boog yéen tamit nag.
Carte xaalis Yàlla ko tere, bàyyi leen carte xaalis ngeen promouvoir.
Yow barki Seydina Muhammad, yow nga dem ci
Téléphone bi nag sama doom jekk moom dama koy jox muy jouer, mais bu kenn dugalee rek su ne ma dugal naa, dinaa ko xool am.
Yow nga dem ci kàttkatu xaalis yi par guddi, da ngaa fàtte woon Imam Kan.
Sinon du mën a concentré wu.
Imam Kan yaa mën a fen dëgg dëgg. Imam Kan dafa dul wàcc. Kan mooy yëgalaat Imam Kan su boo xul la rek? Yow mi nga xam ne ay góor jigéen ngay àndal,
Jëlal téléphone bi nga jouer.
Yéen gàmmu ji bidaa. Gàmmu bidaa.
Imam Kan yaa ñàkk jom di ànd ak góor jigéen yi sab sar.
Billaay Imam Kan yaa ñàkk tuur.
Imam Kan sab sar.
Yàlla yi tere Yàlla yi.
Imam Kan sa dëjë.
Kan yaa ñàkk jom.
Imam Kan.
Ay Imam Kan, bàyyi ay tuuru jigéen ñi ngay dugg di xencu.
Bàyyi ko yaa ñàkk jom fii, yow dong yaa fiy jigéen.
Jigéen boo fekk mu
Yow rek yaa fiy góor.
Imam Kan sa sikkim ne tuunu fas. Ngay mel ni jaaro nopp.
Mais
Ay Imam Kan, génnal ci ñun.
Yaa ñàkk jom.
Góoru Sénégal
Imam Kan, génnal ci man, ngay mel ni jaaro nopp nii. Génnal ci man nga dem toog, Imam Kan.
Yàlla nga gaañu, yow yaa ñàkk jom.
Ngay mel ni fas su benn tànk nii. Te nga réglé te ba ma.
Góor axlu bidaa yi.
Maa ngi ket sama ket.
Vampire rek ngay nuróol yow.
Soo mënee ñëw dimbali ma ci ket bi, kaay nga dimbali ma ci sama ket bi may ket. Soo mënul dimbali sama ket bi, dama sa yoon nga ba ma.
Kii di sar, kii di sar.
Ngay mel ni jaaro bakkan.
Ay jigéen da ngay bañ a gis.
Bii nga tudd.
Yow yaa
Nee na dara maa ko day dem def jaaro bakkanam bu gudd ba ci suuf, nee na toog naan nii. Jaaro bakkan baa ngi nii.
Yow moom mi nga Mooy yow, kii dafa ñàkk jom. Paa bu toll yow amoo jabar, yaa ñàkk jom. Ima yow paa bu toll yow Amadou Kandour amoo jabar, yaa ñàkk jom. Amadou Kandour, bàyyil góor jigéen ñi.
Nan lay amee jabar?
Bàyyil góor jigéen ñi.
Yow nan lay amee jabar?
Bàyyil góor jigéen ñi.
Ndoxam na may jeex.
Bàyyil góor jigéen ñi.
Nan lay amee jabar? Fan lay amee tee jabar?
Bàyyil góor jigéen ñi.
Ndoxam mu foowee ko ba ndoxam na may. Fan lay amee tee jabar?
Imaam Kan, bàyyil góor jigéen ñi. Amadou Kandour, bàyyil góor jigéen ñi nga nekkal.
Fan lay amee tee jabar te ndoxam nee na may?
Doo am jabar. Demal nga takk jabar, jaamu ci Yàlla.
Ay ñaari la dese. Moo tax mu topp live bi suba ba ngoon jot naan ndimbal
Yaa ngi nii sa doom ji yaa liggéey di ko jox muy carte. Sa doom ji jigéen jànge.
Waaye ñun doo ñu yàqal suñu ket bi sax, wàccal demal.
Waaw, wàcc leen ndeyam.
Demal Imam Kan.
Alors.
Ñun dañuy ket, doo ñu yàqal suñu ket bi, génn.
Imam Kan yaa di Te noonu la bëggee mën a indi biir wi nag, ak a mën a indi biir wi.
Dañuy ket nag xuloowuñu. Demal.
Gelam baa ngi ci kaw.
Laa lion, xale bu neex bi.
Gelam baa ci kaw laa lion, waaw.
Laa lion.
Moo war naa dugal ci sama sax rus ma sax Nga dugal.
Laa lion imam kan rek lay topp kii.
Laa lion, noo mën a def dinaa la rakkal yow.
Rus ma sax nga dugal Nga ba sa woote yi ñàkk xorom yi imaam.
Du la rus, du la rus, du la rus.
Du dugal ci sama barke sax ngay xaabu dugal ndax laa lion
Du dugal dara mës ta dimbali jigéen. Imam kan ba mu juddoo ba tey, xam nga xaalisam ko koy lekk, doomam ju jigéen ji buy dem soirée na ko damay dem soirée.
Gars yi dee leen dugal numéro téléphone bi rek ci suuf.
Waaw.
Mën na am yàlla baax na, bu yoon jeexul waasu fir du jeex.
Waasu fir du jeex.
Dugal leen numéro bi rek. Am na ñu baax ñu fi nekk.
Dugal leen numéro bi. Eneen ta lañuy ketal.
Am na ñu mën a dimbali doomu aadama ñi ngi fii ci dëkk bi. Darman ko waaw, maa ngi nii de, ndax dëkk bi moom dañuy war. Waaye nag garaawul, koo gën a mën a defar lu baax moo la gën a mën a war. Àddina nag la ñu nekk moom, àddina bii wara rek, mais garaawul, loo nekk maa ngi fi, maa ngi ci jàmm ak salaam, alhamdulilah. Yéen dugal leen numéro bi. Mama Vulgaire, maa ngi lay woo ñaari yoon ngay dem ak a ñëw. Ay mama, mama soxla nañ la de, ni ñu soxlaa Maam Ndiaye soxla la, soxla ñëpp la ñu soxla. Yaa ngi ci biir live bi di ma déglu. Benn xale bu ñu naan Elenita dafa dem dëkk jàmbur, dëkk ñag yi, dem defi ji jouer, te ñun doomu Sénégal yi dañ ko war a jàppale, war koo soutenir. Moo gën ñu nekk di ko kokkolee ka di ko reetaan. Soutenir bi nag mooy xeebuñu dara. Yéen ñi nekk ci live bi yëpp, ku am 200 sax, 200 sax ku ko am yónnee ko, xeebuñu ko. Lan la yow? 200 ku ko am yónnee ko, xeebuñu ko. 100 francs ku ko am yónnee ko, 100 xeebuñu. Su ëppee loolu tamit ñu jël, wax dëgg yàlla. Kon dèjà ñu neex nañoo waxal lu ñu waay jox rek bëgg nañ, ndax moom mu boole ko ci li mu yor, ndax mu mën koo def ay vatam ay pour vat yi mën a yéeg, parce que vatam yi dafa wàcc, c'est trop, vat yi dafa wàcc. Waaw, yàlla nag jeexul, ndax fii yàlla rek moo fi nekk. Yàlla bu nee moo koy jël, bu neexee yàlla dina ko jël incha allah, te loolu lañ koy ñaanal yàlla mu jël ko, parce que xeex bi bëri na torop nag. Waaw, xeex bi bëri na torop ci TikTok bi, mais nag yàlla baax na, Dieu est grand. Waaw, fii yàlla rek moo fi nekk. Ni ngeen koy soutenir mooy ku am sa 100 francs, ku am sa 5000, ku am sa 10 000, ku am sa 1000 francs, ku am sa lépp, moom la ñuy ñaan ndimbal ngeen jàppale ko, ndax mu mën a defar ay vatam. Vat bu nekk 300 francs la, mu mën cee am ay vat pour mu mën a yéegaat ci kaw, parce que instant yi dafa wàcc la, c'est trop. Ndimbal rek la ñuy ñaan te yàlla tax. Yàq yàbbi xaalis bi. Waa sëñ bi yéeg lii faa ñu ngi lay ziyaare. Lii faa, lii faa xanaa ci ñag yi nga bokk nag, may ñu jàmm rek, wàccal indi téléphone bi, jox ma téléphone bi.
Darma ko xam nga la mooma metti ah. Ñag yi ah dañuy dem sax bu ñuy joué ba pare naan ay je remercie les Sénégalais qui tapotaient pour moi et qui jouaient pour moi. Nous en tant ñun en tant que Sénégalais, je te jure la lionne. Barki yàlla. Ñun en tant que Sénégalais, on s'entraide pas. Duñu jàppalante suñu biir. Le pourquoi? Ah, quand même, c'est pas gentil. C'est pas gentil. Du dëgg du yoon. Maman Vulgaire, kaay fii yow wax ak ñun. Maman, bu fekkee yaa ngi ci live bi, yéegal s'il te plaît. Maman, baax na, damaa nekkoon sa apprenti jeeg de. Baax na. Ah, la lion, dëgg laa wax di apprenti jeegu maman laa.
La wax ni.
Barki yàlla, fu ne tudd naa ko fa. Te jeeg laa de.
Waaw, mais Elenita nag dafay waroon a nekk, da ngeen ko waroon partager live mu ñëw, parce que tamit nit ñi buñ koy dimbal dañuy xam kan la ñuy dimbali, du dëgg.
Léegi xaaral ma kii, xaaral ma.
Waaw kay.
Woo ko xaaral.
Moom Elenita dafa waroon a ñëw toog ci kaw live bi, nekk ci kaw, parce que nit ñi koy dimbali ay nitam ñëw, suñuy nit ñëw, ñu boole yëpp mu nekk benn, du dëgg.
Mu nekk benn, dëgg la, mooy yoon.
Waaw kay, ñi koy dimbali tamit xam ni kii mooy Elenita, ñu xam ne moom mii la ñuy dimbali te yàlla tax.
Xaaral ma woo ko léegi. D'accord.
Waaw, dafa war a ñëw tamit.
Xaaral ma jéem ko woo, parce que sànq tamit dafa amoon problème réseau, ñoom foofu noonu dañuy am problème réseau trop trop trop.
Ah.
Léegi xaaral ma jéem ko woo rek ma xool.
Mais na ñëw rek comme moom Moom comme moom la ñuy defaral affaire bi, nit ñi dañuy bëgg a xam, am nañu ko xam, am nañu ko xamul, mais na nit ñi ñëw.
Waaw, d'accord.
Moussa Fante laa liyoon mii bu demee ci live fam dina fa am dara. Numéro bi. Numéro baa ngi nii, yéen borom masque bi mi ngi laajte numéro bi.
Waaw, numéro baa ngoogu.
Nee na Numéro Mauritanie pour banque yi ah.
Borom masque bi, jël leen numéro bi ngeen, jël leen numéro bi ngeen jox ko ko en direct, mi ngi noonu.
Moo ngi 77 055 07 66.
Waaw.
Dugal leen ci.
Ñu dem voter xale bi.
Xaaral ma jox ko. 77 0 55.
55. Waaw.
07 66.
Yeah.
Wala numéro baa ngi noonu, frère ki kay laajte ci suuf, numéro baa ngi noonu. Lu ci waay dugal nag, xeebuñu dara. Xeebuñu dara, xeebuñu dara.
Barki Yàlla.
100 francs, 1000 francs, 100, 1000, 2000, 100 000, 50 000, xeebuñu dara. Lu waaye indi rek baax na, du dëgg?
Wallaay.
Waa anam sama waa ji siifal boog ci gars yi ndax ñu mën a dugal.
Aram de, imaam su ma takkee moom lay may njëkkee. Yow imaam, doo dugal nag, chéri koko. Ah, dugal benn 100 000 francs nag.
Yàlla nag War ngeen a ñëw nag, tubaarkàlla, war ngeen a ñëw. Li tax ngeen war a ñëw mooy lii nekkul affaire nit ki lañ war a ketal, nekkul nit ku feebar lañ war a ketal, nekkul ku soxla lekk lañ war a ketal, nekkul ku soxla naan lañ war a ketal. Suñu mbokk sénégalais moom moo dem jàmmaarloo ji ak dëkk boo xam ne du suñu dëkk, du suñu réew. Kon nag ñun ñi nga xam ne ñoo bokk ak moom dëkk, ñun ñoo war a jàppale kooku ba mu am ndam, te boole koog nag xale la. Ah, xam ngeen xale yaramam day tàng, tubaarkàlla. Ah, mënuma turam bi, Anedita. Dee leen ma jàppale waale Anedita.
Elenita, yow Aram démb dafa jooy ba sonn yow.
Gis naa ko muy jooy rek, ndeysaan, ma àndandoog moom di jooy. Ma belle, yaa ngi joli, li nga def dafa rafet, sama doom ji jigéen ji, dégg nga maam.
Je te jure.
Mais niñ ko def kat, kuñ ko defoon nga toog di jooy.
Nga toog di jooy.
Parce que nit ki mënul nekk aram di jouer.
Waaw.
Yéen jouer loo leen ko ba pare di ko yónnee ay reetaan ak ay ñaawal. Nañ waxante dëgg tamit nag.
Ndeysaan.
Ah. Moom mi ngi nekk ci digg matsam, nekk di jouer ci digg matsam, ñu jàpp ko di ko yónnee ay mbëlee, ñii di ko yónnee ay reetaan, mais loolu rafet na.
Loolu jekkul, loolu jekkul. Loolu Jekkul, déedéet, rafetul.
Ah, mais loolu rafetul. Même sax buñ ko bëggul woon a jouer, ñoom nañu dem buñ ko jouer, mais buñ ko yónnee ay reetaan, di ñii di ko yónnee ay ñaawal, loolu rafetul.
Ba pare maa ngi dégg lu garaaw léegi, bébé mi wax ko, nee na xale yi dañuy dem di jouer ñag yi. Non, non, li ngeen di joxe benn Nigérien benn wala benn Nigéria wala benn koo xam ne bokkoo leen dëkk, ngeen jël seen 300 yi di ko ko jox, mbaa ngeen koy jouer di ko may seeni gaynde. Wax dëgg Yàlla, may leen ko xale bi ngeen dëkkal nag. Ah, may leen ko xale bi.
Wallaay, wallaay, Mimi tay, merci.
May leen ko ko. Waa kay, may leen ko ko.
Darman ko Mimi tay nee na envoyé. On est ensemble.
Waa kay.
Merci beaucoup Mimi.
Amore Mimi, Mimi ne xaw ma nu maa liir Mère bu màgget laa rek.
Mimi tay. Mimi tay.
Waaw kay, déggal loolu Mimi tay, déggal boobu tur bu raar.
Waaw.
Mimi tay.
Luy loolu?
Waaw, mu ne lan?
Nee na envoyé na.
Non, non, ñëwagul de, dara ñëwagu fi, mi ngi nii.
Ba jaawale woo leen, dee leen dimbali numéro bi, dee leen ko def te ngeen bàyyi jaawale numéro yi.
Non, non, jaawale ñu numéro bi de. Peut-être bu fekkee Europe la nekk wala dara, day xaw a jël temps tuuti, mais dara ñëw.
Min tay.
Dara.
Min tay.
Dara ñëwoo fi, mi ngi nii.
Min la.
13 000 yi moo fi nekkoon ak 1000 francs yi ko kii mujjee woon envoyé, jeex na tàkk, dara ñëwagul, mi ngi nii. 77 055 07 66, waaw, mooy numéro bi.
Mooy numéro bi de.
Mooy numéro web bi de, mais dara ñëwagul de.
Xam naa yegg seegul.
Egseegul de, wax dëgg Yàlla ñëwagul.
Dégg nga maam, gaaw leen ngeen yónnee. Nee naa leen 100 francs sax tubaarikàlla ci xeex la bokk.
Ça va bien.
100 francs, 100 francs rek day daal di bari.
100 francs, 100 francs sax, 100 personnes yi donc bu ñu defoon 100 francs, 100 francs sax xaalis la.
Wóor na Yàlla. Xaalis la mu bari ba bëgg a dee, tubaarkàlla. Jàppale leen xale bi. Xale bi suñu rakk rek la, wax dëgg Yàlla, jàppale leen ko, suñu rakk la rek.
Web bi moom mi ngi nii en direct, lu waay dugal en direct rek.
Mu jàmmaarloo ji rek Dafa jàmmaarloo ji, jàpp leen ci.
di ko gis fii. Direct.
Waaw, jàpp leen ci. Waaw, man mii tey bëggoon
Te gars yi, yéen ñi nga xamante ne amoo loolu leen ci dugal, tapate leen live bi rek ngeen partagé ko. Dee leen tapate, partagé ko seeni nit rek ñu ñëw.
Bëggoon naa rek bisu yi, waaye damaa ñëw rek pour soutenir Anetita.
Waaw.
Anetita.
Doo sax ci sot la bokk ah.
Ngeen partagé, ngeen partagé tamit.
Ngeen partagé live bi tey, bàyyi naan da ngeen a dugal te dugaloo leen. Man ku ma ci wax dama lay tiiñal, ku dugal dina ñëw.
Xale yi waa dinañ dugal.
Maa ngi nii toog, ku fi dugal rek dina ñëw.
Xale yi dinañ dugal moom.
Bàyyi leen di wax dugal ngeen te dugaloo leen.
Loolu day indi nit tuuma. Soo leen dugalee, nee leen dugal ngeen. Boo leen dugalul, bu leen ñëw di bind naan dugal naa te dugaloo leen fi dara.
Dinañ dugal, xale yi dinañ dugal.
Yaay, wuyu ma, yaay, xoolal sa Orange Money.
Waaw, loolu baaxul.
Yaay, xoolal Orange Money.
Xale yi dinañ dugal.
Dinañu dugal maman, defal nànk rek yow tamit nag.
Xale yi dinañ dugal, xale yi dinañ dugal.
Orange Money bi kenn dugalu fi dara, lii moo fi nekk 24 bi fi nekkoon.
Waaw, kon nag kon baax na, yow dugalagoo dara bébé.
Dugaluñu dara, dañ lay tuumaal.
Dina dugal, dina dugal, dina dugal.
Mimi tuumaal ci TikTok bi baaxul.
mini mini nii mais mini ni tee mais dina dugal, mini ni tee dina dugal. Xale buy dugal la dafa yeex.
Loolu baaxul. Buñ na dañ laa dugalal ba pare te dugaluñu la, loolu baaxul.
Mimi tee dafa dina dugal, xale buy dugal la dafa yeex.
Nit du ko def.
Dafa yeex.
Na ko ci loolu baaxul.
Dina ñëw. Dina ñëw, xale yi dinañ ñëw de.
Waaw, na xale yi ñëw rek, 100 francs, 100 francs, ñëw leen.
Maa xiif rek, mënumaa yuuxu ci kaw rek, waaye xale yi dinañ ñëw de.
Waaye yow wax nga dëgg, 3 heures. Ah, kii.
Ah, wax dëgg Yàlla, moom kay Yàlla baax na rek, waaye Yàlla baax na rek, waaye heure yi dee ko xoolaale.
Man kay li man Yàlla mi ñu tiim xam na ne xooluma sa heure yi.
Ah waaw, del xool heure yi, del xool heure yi.
Yow numéro téléphone bi ngay laajte, xale yi bindal leen kii di laajte numéro téléphone bi ci suuf.
Sadia, numéro Dugal nañ ko.
Ngir Yàlla bàyyi leen.
77 bii la, 055 07 66. Mu ngi bébé.
Numéro baa ngi noonu ci suuf.
Numéro
Dee leen dugal numéro bi moom, numéro bi moom day leen ci insister rek, ndax xale yi xam nga ci numéro bi.
Aram, maa ngi dugal rek Aram.
Am na ku dugal léegi.
Del dugal rek doom, Del dugal rek bébé.
Ah, am na ku dugal léegi 1980. Xaw ma kan la nag, mais jigéen la, mi ngi nii mu ñëw fekk si 900 yi fa nekkoon.
Waa baax na.
Oui.
Est-ce que du Sadia?
Xaaral ma yóbbu ko koofar ba.
Yàgg na.
Xaaral ma yóbbu 2000 yëpp ci coffre bi sax.
Day am tur bu fekkee envoyé ne dina am tur.
Amina la tudd, Amina.
Amina, voilà, Amina, merci.
Amina, thank you.
Instant yi nii foofu am nañ fa 16 000 coffre bi.
Amina, merci.
E waay, sot leen ko yéen mu mat benn 50
Waxoon naa ne Arena day ñëw, Arena day ñëw. Merci beaucoup bébé, yal na la Yàlla fay.
Foofu Amina la tudd de, ki ko dugal Amina la tudd.
Moom la waa, moo def ko noonu rek, moo ko def noonu rek, def seen xam nga xale yi dañoo am feem. Léegi kon dugal leen, nee naa leen lu waay dugal baax na. 100 francs
Lu waay dugal baax na, loolu sant nañ la ci, gërëm na la ci, di la ñaanal Yàlla, Yàlla na yokk ba nga yëg ko. 100 francs sax xeebuñu ko.
Merci beaucoup xale yi. Dugal leen.
Téeméer xeebuñu ko, 5000 xeebuñu ko, 10 000 francs xeebuñu ko. Dëgg Yàlla xeebuñu dara.
Wallaay ndeysaan, man de 10 000 sax laa gën a soxla ngeen dugal ko. Waaye 100 francs kenn xeebu ko.
Waaw. Awa kenn xeebu ko.
Jàppale leen xale bi. Ndam la bëgg a indi Sénégal.
Man xooluma woon sax heure bi.
Xale bi avant ndaare la jël, dégg naa ndam la bëgg a indi Sénégal, te avant ndaare jigul sénégalais, day yóbbum xel. Nañ waxante dëgg. Man mii mosoon naa jël avant ndaare suñu compo, waaye looloo ma perturbé woon. Perturbé na ma ay at. Non, dama leen expliquer rek, non sans farce moom bébé.
Oui.
Jëloon naa avant ndaare, waaye gis nga bi ma jëlee avant ndaare dama perturbé ay at. Ma demate suñ salon, sama yaay yóbbu ma salon, ma jëlaat fa avant ndaare. C'est Aneneta.
Elenita lañuy ñaanal ndimbal fii parce que dafa nekk dëkk jàmbur.
Darmanko.
Daa Lion am na ku dugal téeméer.
Laa Lion a ngi noonu tubaar.
Am na ku dugal téeméer.
Xale yi dañuy dugal.
Amul frais, daa am ku ma ko envoyé ma dugal ko.
Xale yi dañuy dugal.
Am na ku dugal léegi téeméer.
Xale yi dañuy dugal.
Gis nga ko ah.
Waa laa Lion.
Ma ne gis nga ko, am na ku ma dugal 2000 mais amul frais. Envoyé naa ko.
Waa ah kon yow, waaw.
Oh la Lion, merci.
Ah, yow la woon, wax nga dëgg, am na ku dugal kay 1988.
Waaw, voilà.
Yow la.
Sadia nee na moo dugal téeméer bi.
Waaw, man la waa.
Waaw, Amina sama xarit bi, merci beaucoup waaye.
Merci.
Xamoon naa ni yow la. Keneen ki ngeen doon wax kay tamu naan dugal naa. Arrêté leen li ngeen di def. Ku mënta dugal, bu ma kenn tuumaan ñëw di bind fii dugal naa te dugaluma. Wax naa leen ko nag. Damaa bari histoire te damaa naqari dara de, bëgguma ku ma yeb nag. Waaw.
Sadia moo dugal 500 bi, merci Sadia.
Merci beaucoup waaye yal na nga yokk ba nga yëg ko ci 500 yi nga fi dugal waaye. Dompa sax ci sot la bokk, xeebuñu ko de. Billaay xeebuñu ko.
Voilà Lion, yow tam bul fàtte de.
Waa d'accord, amul problème. Ku ma dugal.
Laa di yoon tamit da ngeen koy seeti. Laa di yoon moom mu jàpp ci, wax dëgg Yàlla ay timam nit ñu baax lañ.
Waaw, loolu de am na moom.
Waaw.
Nit ñu baax la ay timam. Ba ki demoo Njaay dong la fi jàppale nit fii ci biir TikTok bi, man teg naa ci sama bët bii, mu yëkkati xaalis bu bari jox ko ko pour xale yi feebar. Waaw kay, kon nag ñun xeebuñu, yéemuñu, 100 francs, 100, 30, xeebuñu dara. Waaw, mais nag xam naa ni.
Wax nga dëgg de, nañ seeti laa lion tim bu baax la yor bu dëgër këpp, tubaarikàlla moo yor.
Boo leen seetiwul laa yoon xam.
Ba pare dee leen boole waale, dee leen seetane waale laa lion, dee leen ko seeti, dee leen ko seeti.
Téeméer bi xeebu ma ko, xaaral ma dugal ko ca coffre ba.
Dee leen ko seeti, xale kese la rek, xale bu toog la rek. Séeri ki may bañ a tudd, borom gémmiñ bi ci yuut yu bari.
Séeri imam kan.
Dem na. Xoola ni nga koy gisee nii, xoola yow danga nob yow laa lion, danga nob.
Seen na fi laa yoon du mës a demaat.
Imam kan, imam kan, xoola bu Darmanko taalee caméra, addinaam fépp ay yàqu, te xam naa ne peut-être Darmanko bii bëgg na ko. Man xam naa li ma la wax. Man mi la Kay caméra lay bañ.
Man mii.
Wuy ma yow ya mama, xam nga fan laa demoon? Xam nga la moo tax ma wàcc?
Waaw.
Xam nga man damay topp kaa, dama demoon xooli laa lion. Mais yaa laa lion xale bu jekk bu xeesa rek bu toog.
Dégg nga ci
Waaw.
Dégg nga xale bi, dégg ngeen
Di jaay xeetu baax baax yi.
Waaw. Luy
Loolu la de.
Merci beaucoup.
Ah, ay xeetu baax baax yu ne mut lay jaay.
Kii nee na imam kan de.
Lamine Yamal, bàyyi wax yu ñaaw yi ngay wax.
Waaye Modou mi yéeg xanaa day ñëw jàpp ci affaire yi. Modou, Modou, ñu ngi lay ziyaare Modou.
Tey wàccee ko, xam naa daa tapote rek. Mamadou Wuri Diallo nee na dugal na 500, merci.
500, merci beaucoup.
Ah, moo dugal 505 bi.
Waaw, Mamadou Wuri Diallo.
Déedéet.
Ok, merci beaucoup.
Kee moo njëkk dugal Sadia.
Xale yi, dugal leen xaalis bi, dugal leen ngir Yàlla, dugal leen ci ket bi. Ay xale yi, dee leen dimbalante, dee leen dimbalante seen moroomu sénégalais. Mamadou Wuri Diallo mii de ma ko toppee ba topp ko Guinée yaram. Mamadou Wuri Diallo ma ko toppee ba topp ko Guinée la ngir Yàlla.
Wax na dëgg, Mamadou la tudd, Mamadou dugal na 500.
Ah, Mamadou ko dugal, Guinée la dañu sincère. Segam Guinée yi mën a dugal ma sama yéen sénégalais yi.
Min tey nee na dafa juum.
Dafa juum ci lan?
Ah, min tey dafa juum, waaye xale bu pare la rek.
Yónnee waa min tey oh, garaawul, amul problème, yónneel rek.
Mais nit tey nan la juumee te bindaat numéro bi teg ko fi?
Non, na ko na ko récupéré. Na ko récupéré, na ko récupéré.
Moom moo bindaat numéro bi ci biir commentaire yi, kon loolu nan la juumee?
Min tey récupéré xaalis bi rek, dugalaat ko.
Dafa juum ci lan?
Seen moroom la rek boo leen war a dimbali. Da nga juumoon.
Déedéet, déedéet, Aram, xaaral, xaaral. Gis nga affaire de xaalis dafa xaw a doy waar. Gis nga ni doo ñëw nga ne carrément dugal naa te fekk dugaloo, te yow yaa bindal sa bopp numéro bi ba pare nga ni da nga juum. Fan nga juume? Nañ waxante dëgg, yow yaa bind numéro bi ba pare ñëw na da nga juum. Fan nga juumee? Ah déedéet, am na yenn yoo xam ne nit du ko def. Bu fekkee da nga dugal, da nga naan dugal naa, loo dugal day affiché. Bu fekkee dugaloo, boo ñëwee neer dugaluma, mais bul ñëw na dugal nga ba pare te dugaloo, ba pare ñëw na da nga juum te juumoo. Man kenn du ma jaxaseeg àddina bi. Xaaral ma miite la nga génn ci biti. Waaw kay, demal ca biti.
Kii day kokkaliwaate.
Affaire de taqal la ñuy def, loolu baaxul. Dangay taqal nit ki te loolu baaxul, waaye nit kenn du ko taqal.
Moom de ku am temps la rek, ku am temps la rek mu toog, ndax tamit àll yi yëpp ci am temps la.
Waaw, dañuy ñëw du ruube waare, parce que nag dangay xalaat ni tamit ñu bëggul affaire bi am, dañuy ñëw di def seeni affaire. Man comprendre naa leen ñoom ñëpp.
Ah, yow comprendre nga xale yi.
Mais fii ku fi ñëw rek Darmanko nga fi fekk. Waaw kay.
Dégg nga ko loolu.
Yow nga ñëw fekk ay magum jëmm toog, nga ni dugal naa ba pare ñëw bind numéro bi normal, ba pare yow nan ngay juumee? Ba pare mu ñëwaat ne moom dafa juum, te yow yaa bindal sa bopp numéro bi. Loolu yanu na maana. Arrêté leen.
Arrêté leen, arrêté leen.
Arrêté leen ni ngeen di def.
Ma xiif du ma mën a siif lu bëri. Arrêté leen ngir Yàlla, ngeen may nit ñi jàmm te ngeen dugal. Nee naa leen boo leen defee 100 francs, 100 francs, 100 francs rek.
El Hadj Badiane.
Mu gañe.
El Hadj Badiane sama frère, mon frère préféré.
Francs rek yóbbu na xale bi mu gañe.
Ma ne instant El Hadj Badiane bëgg naa ku ma may ay cadeau de. Man maa doon wax ko rek cadeau, bu ma kenn may ay cadeau, mais ku ma may cadeau ma jël, ndax Elenita bëgg naa may leen ma cadeau. Waa ana Ria?
Ria de ndeysaan, wax nga dëgg de.
Ria sama waa ji na ñëw, xaar ma partager Ria.
Partagé ko, Gambien bu baax la rek, bu jekk rek bu toog.
Billaahi.
Teint noir bu rafet rek.
Darmanko.
Ah.
El Hadj sa day jéem de, El Hadj da doon day ñëw di sànni ay cadeau.
Doomu El Hadj la.
Dégguma.
Ma ni El Hadj sa day géem laa wax, day ñëw di indi ay cadeau de.
Ndeysaan.
Bu
Ah, El Hadj, El Hadj gina maa ngi ñëw.
Day joué de.
Yàlla baax.
El Hadj moo ma ci dugal de, ginnaaw Yàlla ak yonente bi, El Hadj moo tax ma may soutenir nii tey.
Moom da ciy jàpp.
Elenita, wax dëgg Yàlla. C'est mon frère préféré.
Maman nag pour dire vrai El Hadj moo ñu ci dugal ñun ñëpp de.
Waaw kay, moom moo ma woo na ma soutenir la Elenita, wax na ma soutenir la Elenita, wax dëgg wax dëgg.
El Hadj Badiane moo ñu ci dugal de.
Elenita, wax dëgg Yàlla.
Nag da koo bëgg ci xol bi.
Yaa gën a torox ñëpp, doom ju torox laa am.
Waaw.
Waaw, allo, salaamaaleykum.
Doom ju ñuy woo appel à trois.
Maaleykum salaam.
Bu ma taxaw wax te nga ma bàyyi. Te nga bàyyi sa yaay mu toog jàpp ñàmm.
Waaw yow tati Yow tati yónnee naa la 5000.
Yaay yaay est-ce que xam nga ni que
Waaw tati, yónnee naa la cinq mille Waaw, jot nga ko.
Waaw, ñu ngi lay ziar sëñ bi.
Waaw, yónnee naa la 5000. Waaw, jot nga ko.
Caw daaw nga ne.
Yónnee na 5000.
Mu ne la am na ku yónnee 4000, am na ku dugal quatre mille 4900.
Waaw, dama ne yónnee ko 5000. Waaw, jot nga ko.
Waaw, Caw daaw la.
Moom la, moom la, waaw, moom mii la Darma.
Waay merci beaucoup waay yàlla na Yàlla
Lay lay la la.
Non,
fay.
Kan moo def loolu?
78 bi. Ma Ma yónnee naa la 5000.
Tur bi lan la? Tur bi Darmanko. Tur bi lan la?
Waaw, man yónnee naa la 5000. Wala 78 waaw waaw 77
Ndey Astu ngay def turu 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 wéeb bi, Ndey Astu moo ci nekk, Ndey Astu Jóob moo nekk ci turu wéeb bi.
Non Non, kii envoyé 5000 bi kan la tur bi?
Non, man maa la envoyé
Xaaral, fa laay dugg nii ci kaw laa ko gisee rek.
Ah, Shawdon mille la kii la.
Waa Shawdon la, Shawdon.
Moom la da ciy génnee frais bi rek xam naa.
Merci beaucoup Sawdon.
Waaw, c'est pas yónnee naa la 5000.
Ah Sawdon, nit ku baax nga.
Waaw, ñoo ko bokk.
Yow de bëgg nga sa doomu dëkk yi, wax dëgg Yàlla.
Bilaay ñoo ko bokk.
Yal na la Yàlla fay.
Merci beaucoup Sawdon.
Yal na la Yàlla taxawu, yal na la Yàlla jàppale.
Bilaay ñoo ko bokk. Bilaay ñoo ko bokk.
Wax dëgg Yàlla. Gis na nag nga woote nit ñi ñëw may la dërëm sax.
Amiin, amiin. Non mais yow ku baax nga. Non bilaay, yow ku baax nga.
Man kontaan naa ci barke yonent bi.
Non bilaay.
Waaw.
Non bilaay, yow ku baax nga.
Waaw, kontaan naa ci torop wax dëgg Yàlla.
Parce que xoolal parce que xoolal parce que Parce que xoolal, parce que yow mu je sais pas, mënu nga jàppale je sais pas ñeneen ak ñun ñëpp, mais que jàppale Elenita ak waaw, instant bi ni fu mu nekk, je sais pas, Nigéria, kenn xamul ban dëkk la nekk, wóorul ak yooyu.
Waaw.
Donc macha Allah, macha Allah, nit ku baax nga. Te en plus non mais bilaay, su ma amoon leneen, bilaay, je sais pas, xoolal yëpp laa la yónnee. Yàlla baax na, bilaay, nit ku baax nga.
Wallaay baax na Shawdan, merci beaucoup pour tout.
Non merci.
Wallaay jërëjëf, yàlla na la suñu borom fay.
Kontaan nañ ci yéen, merci beaucoup. Kii Alonso Alonso, ngir Yàlla ak yonent bi, boo mënta jël numéro bii
Yàlla na doon ay millions.
Shawdan doomu ndey Ousmane Sonko neex na, bu doon dërëm la sax sedd na ci biir xol, parce que tey nga woote nit ñi ñëw, say nit ñëw di la jàppale, même bu doon dërëm lañ la dugalal sax, alhamdulilahi rabbil alamin, ñooñu yëg nañ la. Merci beaucoup, yal na la Yàlla fay.
Yow baal ma rek damay nga baal ma.
Waaw.
Mais compte beneen bi, je sais pas, min tey bi man la de, bilaay dama juumoon sànq, au lieu bu def 221, je sais pas, 222 laa def. Loolu moo tax, je sais pas, waaw, loolu moo tax ma juum. Waaw, compte min tey bi moo loolu bilaay.
Non non, amul problème. Yàlla xam na ni kontaan nañ ci yow.
Bilaay, bilaay.
Bu ñu amoon instant yi cinq personnes yu def ni yow wala six personnes yu def ni yow rek, léegi ma fay sama live dem toog. Du dëgg. El Hadj Badiane, ziar naa la ci loo ne. Xaaral ma dugal 5000 ba ca coffre ba.
Ziar.
Eh, xaaral ma ñëw, xaaral.
Maa ngi leen di ziar yéen ñëpp waaye Darmanko, Khadija,
Ñu ngi delloo ziar.
Boy Konaté, Carlita, yéen ñëpp, yéen ñëpp daal, Showdan laal yoon, yéen ñëpp maa ngi jégalu kër Aram.
Eh duma sa morom.
Baax baax baax.
Magal naa leen bu baax.
Nuyu naa la, yaa ngi si jàmm.
Fay naa leen, yéen a ngi si jàmm bu baax a baax. Maa ngi jégalu de, xam nga rek boo nekkee xale bu góor takkoo jabar, parfois boo yeewoo da ngay sonn quoi.
Maa ngi ñëw, xale bi laay defar, maa ngi ñëw.
Ok, bul jaaxle. Sonn quoi, sama yaram bi moo sonn. Fépp mooy métti, fépp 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 fépp.
Waaye du ngeen wuyu.
Waaye El Hadj, masta rek, masta El Hadj, masta.
May jooy sax.
Masta, masta, masta.
Marie Konaté, fu affaire yi toll?
Avancé, moo ngi avancé.
Très bien.
Moo ngi avancé. Sama yaay yi ñoo fi nekk di def di defar ba mu tëb.
Très bien.
Waaw, et puis c'est tout. Oui ma.
Loolu de baax na.
El Hadj.
Oui.
Eh, tey xam lan laa bëgg nga def.
Waaw.
Man damay ñëw sax couper live bi am.
Eh yaay, pour lan yow tam yaay?
Ah, damay togg añ nag. Xool leen ba tey añaguma nag.
Añ heure bi Heure bi.
Ah, ba heure bi añaguma nag. Yéen nag yéen a tax coupé ma live bi ba tey, mais après damay taalaat balaa affaire bee commencé.
Très bien.
La Lion.
Ah, du ma togg añ wala bu leen neexee ma fay caméra bi bàyyi leen ci kaw kon ngeen wax.
Déedéet, fayal sa caméra dégg sa fayal sa live nga togg sa añ ba pare contrôler sa live bu bopp.
La Lion.
Bu ko dénk
Oui chérie.
Waaw.
kenn.
La Lion.
Waaw.
Dama taal live.
Non, man sama live guddi la.
La Lion, déedéet.
Eh, ana Aïda Dada, ana Aïda Dada?
Wàcc na bu yàgg.
Sama wàcc guddi la ñuy génn.
Aïda Dada nag moo waroon a taal ngeen dem fa.
Moo gën a torox
Mais man du yàgg. Man su ma toggee añ ba pare ba añ ba pare, wallahi man maa ko wax, balaa jeu bee commencé dañuy taalaat live def ket. Parce que déjà am na fi ñaata, am na fi 20.
Hélène taaloon na sànq, problème connexion la am, après affaire bi wadd.
Waaw, ba pare Elenita ñëwul fii nii. 350 moo fi nekk ci kaw, gis ngeen. Dugal naa ci coffre bi xaalis bi yëpp, am na fi 22 500, am na ko fi.
Macha Allah.
Waaw, am na fi 22 500. Léegi il faut que ngeen xaar ma ba ma taal añ. Añ tamit ci la bokk. Wax dëgg Yàlla damaa xiif nag su ma añee ba pare.
Yaay nag taal nga ba pare da ngay yekk añ.
Xam nga ban heure laa taal live? Une heure ba tey.
Kon yow taaloo añ ba tey.
Ban heure jot foofu?
Yàlla xam nañ taalaguma añ ba tey.
Waa jógal. Demal.
Eh, man kese la moo tax.
Demal. Demal, coupel, coupel, coupel.
Waaw, loolu la, man kese la. Léegi nag su ma taalee añ, su ma añee ba pare, balaa jëwu Elena bee commencé. Diggante 4 heures, 5 heures ñu taalaat live parce que 18 heures lay commencé jeu bi.
Waa demal yaay. Waa yaay demal.
Waaw kay, balaa boobu ñu taalaat ñu gën a ket, ma jox ko xaalis mu daw gaaw dem jouer ji. Su ma coupé nii dama koy envoyé xaalis bi fi nekk yépp balaa maa taalaat, ndax mu dem def ko ci vote yi, parce que vote yi à partir de minuit day tëj.
Waaw.
Du dëgg wala?
Waa yaay demal. Demal taal añ nag.
Léegi nag su ma coupé nii dinaa ko envoyé message mu jox ma numéro bi may envoyé xaalis 22 000 yi, mu dem voté ci gaaw. Ndax bu ñu ñëwaatee ñu am lu ñu dajalewaat.
Li gën a yomb mooy kii fi nekkoon sànq, mooy ni posé wu fi Carlita. Carlita mooy kii mooy Marie. Ñun Waaw, dañoo jox autorisation benn numéro boo xamante ne ñun démb ñun ñoo doon sniper, loolu la la doon wax démb.
Waaw, mooy Marie.
Puisque moom fi mu nekk des fois day am problème pour sniper, ñun dañuy voter directement.
Waa jox ko numéro, jox ko numéro Lil yow.
Waaw, numéro
Waaw, jox ma numéro boobu noonu, numéro boobu yéen da ngeen di voté.
Waaw, boobu sax dañ koy affiché ñun d'habitude.
Waaw, jox ma numéro boobu, bu fekkee ne mën naa leen ko dugalal foofu ngeen dem fa, parce que man mënuma voté, ngeen dem voté ko foofu ci 22 000 yi ngeen voté yëpp.
Joxe numéro Lil ngeen dem ngeen voté.
Jox ma numéro bi balaa maa wàcc.
Xaar ma jël ko, xaar.
Xaara, xaara, téléphone am la moo tax mun naa ma indil nii, xaara. Jox 77 la.
Waa yaay. Yaay.
Ah.
Yaay, xam nga nu ñuy def. Fayal sa live nga dem. Man maa ngi la koy yónnee WhatsApp.
Waaw, wax nga dëgg, waaw.
Ok,
waaw, yónnee ma ko WhatsApp, waaw. Léegi léegi maa ngi ñëwaat bu neexee Yàlla ay 4 heures rek. Ñu taalaat live bi tàmbale ba heure bu muy joué ñu arrêté.
D'accord, waaw.
Waaw, ok ma, bisous bisous, tout à l'heure.
Waaw.
Jotaay bu baax a baax. Moom moo daanaka daa fekk mu wax na macha Allah rafet te aussi tamit wax na xam-xam. Comme ni ñu ko waxee, ñun ñëpp Casamance lañ dëkk, rawatina ñun Ziguinchor lañ dëkk. Boobu nag nekk na suñu frère, nekk suñu rakk, ñu xam ko bu baax a baax a baax a baax. Dee bi mu dee nag mu nekk lu ñu metti, mu nekk aussi tamit lu ñu naqari. Xale la, ndaw la, tey waajuram tamit ñi mu yaakaar moom ci la bokk. Mu nekk xale boo xam ne tey man maa toog, yaayam toog, yaayam seedeel ma loo xam ne tey c'était en 2022 xam nga 23, ñu toog yaayam seedeel ma lu rafet ci moom, ni ma mën nga ko dénk 10 millions nga toog 100 ans boo ko laajee dërëm du ci manqué. Kon tey sa waajur bu la seedalee loolu rek ku baax nga. Yaayam yor taabal di jaay, mu ne ma sama taabal bii moom mooy toog toute la journée di ma jaay te bu paree dërëm du ci manqué, heure julli dara du ko jot. Kon tey kooku sa waajuram seedeel loolu rek, kon kooku ci ku baax lañ ko mën a boole. Aduna nag moo gudd tànk, aduna nag tamit moo sori. Jullikat la te dafa jàng Alxuraan ba wàcc. Saa bu ñëwee sama kër, su ma jógee jàpp du julli, day jug topp ma. Des fois moom mooy jiite, des fois ma jiite ko. Kon tey kooku xam naa ko te mën naa wax ci moom lu bari.
Mu nekk nag xale bu yaru, nekk xale boo xam ne tamit aussi ku ko gis day reetaan rek. Kon mën nañ seedal tamit aussi tamit ku baax la. Ci li ma ciy wax maanaam mooy ba affaire bi demee, man yëg naa ko. Waa Gambie bu ñu demee ba woote yaayam, man maa joxe numéro yaayam ñu mën ko oo. Man maa oo yaayam téléphone balaa waa Gambie di ko oo. Bañ ma oowee na ma lii moo xew, jox ñu numéro yaayam, dama leen d'abord may leen ma woo yaayam ba pare. Ma woo yaayam ne ko sa doom dafa def accident Gambie, demal nga xool ko. Te man yëg naa lu xew, loolu laa ko mën a wax. Parce que tey ku sa doom ñëw nga ne ko sa doom lii moo ko dal, mu war a tukki Casamance Gambie, day xaw a perturbé. Boo demee àgg ba foofu ñu wax ko tamit aussi lu xew. Boo yaay ji demee dimanche, lundi bi man ma xëy dem, toute la journée foofu laa nekk. Ba ñuy dem si policiers yi, ba ñuy dem si consulat bi, ba ñuy dem si hôpital bi, ba ñuy dem si morgue bi yëpp, man maa ngi toog. Ba ñu ubbi néew bi du xool ndax moom la du moom, man maa ngi taxaw, gis naa ko. Kon am naa li ma ci mën a wax. Ndax dañoo rey wala reyuñu, ndax dafa daanu wala daanu, loolu ñu ko fekkee rek ñoo ko mën a wax ak dëgganteeg suñu borom. Lu toll ni hôtel bu toll noonu mënta ñàkk caméra. Am na caméra, mais caméra bi du ñun lañ ko war a jox, du tiktokeur lañ ko war a jox, du si TikTok lañ ko war a dugal. Mais tey ñiy police Gambie yor enquête bi, jox leen leen caméra bi, tax gis nañ liñ fa nekk. Man toog naa ki yor caméra beeg yooyu yëpp, toog naa waxtaanam, dugg naa si bureau bi, gis naa. Mais loo xam dafa nekk si enquête, ñun duñ ci mën a wax. Lenn laa xam ni boom, képp ku ko wax naa féq la, te képp ku ko wax doo nit bu dëgg, képp ku ko wax tamit da nga fuu. Li xew ci biir néeg bi ba booy bi daanu, ñu xew ci néeg bi rek ko mën a wax ak Yàlla sunu borom. Daanu nag am na, daanu am na, daanu bi nag am na. Li ñuy gis mooy caméra yi nekk ci biir wane ni daanu am na, mais lan moo ko daaneel ak kan moo ko daaneel ak lu tax mu daanu lépp, képp ku ko wax naa féq la, parce que ñu nekk ci biir néeg bi rek ko mën a wax. Ñu nekk ci biir néeg bi rek ko wax. Ki yor affaire gérant bi ma taxee wax moom daana ma carrément booy bi lu mu fi nekk presque mat na une semaine. Kooku loolu la ma wax. Te nag chaque heure julli bu jotee day wàcc ci suuf si poste bi sécurité fi ñu taxaw, mu àbba satala àbb julli, su paree continuer yéegaat nekk ci li mu nekk. Ñu ko kii ñoo ko seet, nee na mosuñu ko xamee lu bon, mosuñu ko gis lu bon, te ñu yàgg na fi ñëw, mosuñu fi def lu.